رمضان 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 67.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare yéen ñi seetaan seen chaîne bi di HDP Religion. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 28e nuit, maanaam guddig 28 gi ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk ñeenti rakan: Fatiha benn yoon, Wattiini juróomi yoon, Xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, Xul huwallahu ahad juróomi yoon. Naafila 28, ñeenti rakan: Fatiha benn yoon, Wattiini juróomi yoon, Xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, Xul huwallahu ahad juróomi yoon. Boo noppee nga jéggalu suñu Boroom lépp loo mën. Wax na ni képp ku ko def dina la jéggal say baakaar yu njëkk ak yu mujj. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal koorug jàmm. Jërë ngeen jëf.
نورا ينفذ فوق السحاب. يا رمضان يا رمضان يا ضيف الرحمة والغفران، اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان.